Jour viendra que yéen di ngeen ñëw ci man. Amoon naa possibilité pour tukki, amoon naa possibilité pour génn.
D'accord. Jimbori mi ngi noonu, nee na buñ ko jàppee jàpp ku riis, buñ ko bàyyee bàyyi ku dangereux. Ba ndax nee na moom convocation am vraiment bett ko, xamoon na ni vraiment li ñu def Bada Gajaga moom dina ñëw. Ban jàngat nga am ci Fouta Tampi li nga xamante ni wax na ko, Jimbori?
Non, xam nga Fouta Tampi, temps yi nga xam ni Macky Sall dafay nekk.
Waaw.
Am na wax yu mu doon wax yoo xam ni su ko leeraloon nii dana gën de.
Ah bon?
Ah oui.
Temps Macky Sall. Bu leeraloon li mu doon wax nii.
Non. Waaw.
Waaw.
Dana gën quoi.
Ci naan.
Ba pare bu fekkente ne politique boobu dañ koo continuer.
Waaw.
Bu yàpp kon politique bi baaxul. Oui. Man moom mënuma comprendre politique boo xam ni diw sàcc la, diw tëddeekat la, diw góor jigéen la, diw yaayam lii la, diw papaam lii la.
Vraiment.
Man boobu politique musuma gis réew mu mu avancé la. Te boo gis te ku gis réew mu politiquee noonu ba avancé, ngir Yàlla damaa bëgg nga wan na ko. Ban réew nga mus a xam ci àdduna bi ñuy politiquee diw góor jigéen la, diw sàcc la, diw caga la, diw moo ëmbal diw, ba réew moomu développé?
Vraiment loolu rek a fi nekk.
Hmm?
Loolu rek a fi nekkoon de.
Mais réew muñ ko mas a defee mu avancé, boobu réew laa bëggoon nga dimbale ma ci.
Gisuma ko de man mii.
Waa léegi dama xam nga man la moo tax actuellement nii ma xaw a tiit ci politique bii.
Dañ cee tiit.
Dama si tiit kay.
Ah bon?
Ndax politique bi ñu fi nekkoon fan yi, buñ ko naree continuer léegi, ndax man deeti naa topp yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala est-ce que deeti nañ topp diglay Serigne Touba?
Waaw.
Est-ce que deeti nañ topp diglay Alaaji Malick? Deeti nañ topp diglay Seex na Saadibu ak mag ñu baax ñi fi nekkoon? Est-ce que dina dem ba maam Limaamu? Est-ce que deeti na nekk?
Déedéet.
Léegi réew damaa def ni woon buy dem, il faut mu tegu ci contexte maamam ba pare ak gëm-gëm.
Waaw.
Gëm li mu gëm. Est-ce que xam nga suñu gëm daf politique bi daf ko arrêté.
Suñu gëm-gëm politique da ko arrêté.
Daf ko arrêté.
Ah bon?
Waaw.
Ndax?
Te bu dee nii la nii nii, man damay jàpp ni li ma yër ci Alxuraan, ku dee ci politique, pour man damay yaakaar ni kon xanaa da ngay dem safara laa yaakaar. Abdou, xam nga nga tiim nit ni moo ëmbal diw.
Waaw.
Ak diw yaayam dañ ko ëmbaloon. Du dëgg?
Waaw.
Ak diw ak diw ak diw ay farak gel lañ. Du dëgg?
Waaw.
Ñaari nit yoo xam ne seeni jabar ñi ngi lay dégg, seeni doom ñi ngi lay dégg. Ndax politique boobu ak li Yàlla wax ci Alxuraan ak yooyu noonu, bala nga kaa wax nan ban taxawaay nga war a taxaw pour mu leer la nga wax wax ji. Bu ci amul kon man boo demee àllaaxira du dem. Te politique boobu tamit suñu doom yi buñ ko màggaalee ñun, est-ce que kenn ku ci nekk deeti na mën a nekk ci këram yar doomam?
Day metti moom.
Ba pare ndax léegi te bu ñu ko continuer lu mu yàgg-yàgg di ngeen mës a jox réew ku dof mbaa ku réew.
Ah bon?
Non, léegi da ngeen réew mi da ngeen ko yóbbu ci ku réew rek. Ku koo xam ne da ngaa réew ñàkk teggin.
Jox ko. Waaw.
Yow yaa baax.
Ndax wax jiñ ciy wax. Di ko
De politique bi nga xam yow xale nga.
Waaw.
Bi nga fi fekk nii.
Waaw.
Ban politique la?
Jaaxal na ma man ni.
Waxal. Li ñuy wax ndax di nga ko wax?
Déedéet.
Lu ñuy wax diw sàcc la.
Waaw.
Doomam a ngi di gis diw góor jigéen. Jabaram diwa ko ëmbaloon. Du noonu?
Waaw.
Yaayam dañ koo ëmbaloon. Papaam lii la, diw góor jigéen la.
Ñaaw na trop ah.
Waa léegi xam nga président ci ban contexte lañ koy tànnee, xam nga ko?
Mooy.
Dañuy tànn fi nga juddoo, tànn ki la jur, xool bi nga ma nekkee mag, nekkee xale ba nekk mag, yan scandale nga mën a def, nga mës a def ci réew yi normal ya laa wax nag. Mais ku la gën a bizarre ngeen ni mooy leader, ndax yéen ñooñu ngeen taamu pour jox leen seen réew. Ñi ñuy woo nii ñëpp, dama gis ni ci politique bii passé, kenn ku si nekk mi ngi ak vidéo boo xam ne boo ko tegee, wax dëgg Yàlla doo ko mën a déglu, dégloo ndoo ak kañ kay wax.
Ci leen lañ di woo. Ah, Fouta Tampi de nee na convoqué nañ ko.
Non, xam nga man convoqué boobu.
Ba génn convocation.
Waaw, ma ni moom na dem wuy ji convoqué bi.
Waaw.
Après mu wax ñu lan la. Mais dama ni politique bii passé, ñi ngay tudd nii ak ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk wax na fi wax yu xam ni wax yooyu bu doon mbalit la, dama naan nañ ko gas suul. Mais xoola Abdou, réew mun ngaa suul lu nekk ba mu des wax yi.
Waaw.
Te ba pare, xam nga tubaab bi dañoo fexe ba indil ñu internet. Est-ce que xam nga internet dafa baax ci fenkat? Internet dafa baax ci fenkat de, Abdou Khoudia, parce que la nga jotoon a fen du suulu, dañ la koy indilaat. Xam nga loolu?
Waaw.
Internet. Est-ce que xam nga dafa internet dafa am lu mu xaw a nduroog booy sukuraat?
Ah bon?
Nit buy sukuraat dañ koy dawalaatal cooki fin.
Wan ko lu mu jot.
Waaw, léeg-léeg mu matt, léeg-léeg mu ree, léeg-léeg mu wañaaru. Xam nga waa ji ba mu nekkee ci jàkka ji, imaam bi naan nit bala moo dee dañuy lay dawalaatal sa lépp. Mu ne ko kon dañuy dawalaat sa lépp. Mu ne waaw. Mu ne ko kon de sama kasetu Côte d'Ivoire ba Yàlla na lakk. Mais dama lay laaj, kasetu politiciens yi ak bii passé dafa lakk wala mi ngi dox ba tey? Abdou, est-ce que xam nga réew mi ban solution la war a am? Xam nga ko?
Mooy?
Mooy askan bi ñoo war a waxtaan. Abdou, dialogue politique du dafa am.
Waaw.
Mais dialogue citoyen kañ lay am?
Ñu toog waxtaane ko.
Waaw, kañ la ñuy toog waxtaane ko?
Jot na de, parce que vraiment.
Kañ?
Waaw.
Kañ la ñuy toog ñun waxtaane quoi? Waxal. Kañ? Parce que tey Abdou, dinaa ko répéter. At yii passé, gendarmerie kan moo koy fay? Kan mooy fay gendarmerie?
État bi.
Ah?
État bi.
Ñun, neel ñun.
Ñun.
État, ñun ñooy fay état.
Waaw.
Kan mooy fay police?
Waaw.
Neel ñun.
Ñun, waaw.
Ñu àttana fekk gendarme ak ni mu toll, ak li mu dem armée, ak li ñu jàpp ni dafa tardeel boppam, ak li mu jàng, ak li mu jàng droit, ak nangoo joxe bakkanam pour ñun suñuy nelaw neex, pour sécuriser suñu alal, nit yëkkati birig dóor ko ko mu jaaxaan.
Waaw, amoon na fi.
Politique indi na loolu.
Waaw.
Abdou, est-ce que ñun duñu waxtaan suñ biir? Ñun ñu dem, ñun askan bi. Abdou, dafa mel ni dañoo dem ba fàtte li ñu boole. Abdou, kenn ku si nekk ndax bëgg nga ñu rey ñëpp ba nga des fi yow kese si Sénégal?
Déedéet.
Bëgguloo ko. Boo xamee ni yow dong munoo fi des, da ngaa war a bëgg sa moroom. Xam nga ndax lan?
Mooy.
Dem nañ ba kenn ku si nekk dañuy tëj nit, nit yéene ko ko, nit dee, nit yéene ko ko, nit torox, nit yéene ko ko. Léegi loolu est-ce que duñ ko dindi ba pare doog a continuer waat politique? Am na ñoo xam ne dañoo joox ci biir politique te duñ ay politiciens. Diw cagala, diw yaayam diw a ko ëmbal.
Waaw.
Diw ak diw ay farak gel lañ. Te ñooñu yor doom, yor jabar, yor kër. Ku mel noonu dañ laa war a seet ñaata lañ la mën a fay pour ngay noppi. Barki Seexu Tiijaan, ñooñu dañ leen war a fay pour ñu noppi.
Sorti Fouta bi bett.
Non, tudduma tur de, mais ñooñu laa wax.
D'accord.
Ñuy wax wax ji.
Mais moom
nit ñi xam nañ ñi doon wax wax yii.
D'accord.
Du dëgg.
Mais vidéo bi mu def ci laa la laaj ba xam yow bett na la.
Non, nu may bette?
Ok.
Ku ci nekk yi koo xam ne nii chaque jour yaa ngi wax. Te li ngay wax maîtriser woo ko, te musiba ngay gën a jegee wax. Loolu nu may bette? Te ba pare xoola nit ku nekk ci internet bi, demal xool ñan ñooy xaritam. Ñu nekk ci internet bi, ku ci nekk demal indi xaritam.
Ku ci nekk, waaw, dëgg la de.
Ñooñu noonu nekk Europe ñooy xaritu kooku. Wool ma sa xarit ma wax la ki nga doon.
Ñooy xaritam de, waaw.
Waxal ñooñu lu ñuy wax musiba naaru laay yoo xam ni ëpp boo leen tegoon teg seen benn wax rek, seen benn wax moo gën a diis seen jëmm ndax musiba.
En tout cas convocation bi metti na ko nu mu waxee.
Non, xam nga lal da kay metti, xam nga lu tax?
Mu ne buñ ma tëjee tëj ku riis, buñ ma bàyyee bàyyi ko.
Waa, xaaral ma wax la, xam nga Fuuta ku baax la.
Waaw.
Mais man damaa jàpp ni dafa am ñoo xam ne dañ ko dugal ci musiba daal. Xam nga ndax lan? Xam nga nguuri Macky Sall ba nguuru Macky Sall jeex.
Waaw.
Lekku ci naanu ci.
Moom Fouta.
Lekku ci naanu ci.
Pourtant waxoon na patriote la.
Non, xaaral ma wax la rek, xam nga patriote laa léegi dafa yomb quoi.
Neewoon na léegi ci Ousmane Sonko la.
Dégguloo, non, dégguloo ma nii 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 nii.
Waaw.
Patriote yomb na ni, mais bi ñu demee ba ñëpp noppi, am na ñu doon wax. Tey ñooñu moom dañ leen a bokk ak affaire bi garaawut. Du noonu, mais dama ne tey jii nguuru Macky Sall, bëri nañ fu mu toll ni ñu nekk ci musiba actuellement nii.
Waaw.
Nguuru Macky Sall teralu leen ba pare saraxe leen.
Moo
Ñaar ñi ñu yóbbu, ñaar ñu góor ñooñu, ndax nguuru Macky Sall da leen a teral?
Déedéet.
Ku jigéen kii buñ ko ci tegee, ndax nguur gi da kaa teral?
Ñaar ñooñu ñan la? Badara Gadiaga, Abdou Nguer.
Non. Nguuru Macky Sall teralu leen moom.
Ah, mais ñoom ñu taxaw Abdou Nguer.
Non, doo ma déglu, xam
daan jox 9 millions mu saaga Ousmane Sonko.
Xaaral ma wax la, xaaral ma wax la. Xam nga Abdou Nguer suma xarit la.
Waaw.
Juum na, bokkuñu fu ñu nekk.
Waaw.
Mais yow daje nañ ci yow ba taay di def émission.
Waaw.
Fee mu nekk ne wax dëgg Yàlla, su ma sañoon mu jóge fa parce que sama xarit la daal.
Dëgg la, waaw.
Mais man bokkuñu jëmukaay te waxoon naa ko ko sa kanam ba tàyyi. Du dëgg. Nangumaa déglu. Mais su ma sañoon du fa nekk. Du dëgg. Mais tey nguuru Macky Sall teralul Abdou.
Terewul Badara Gadiaga.
Ban teraanga la ci am? Badara Gadiaga kay nguuru Macky Sall fekk na ko mu nekk patriote.
Waaw.
Mu nekk ba Macky Sall dem mu nekk Macky Sall.
Doy na waar de.
Man nag musuma gis lu xam ni teralu la ba pare nga bëgg ci yaa toroxee.
Fuuta moom nu mu def?
Teralu ko. Macky Sall dakaa teral. Teralu ko de. Nguuru Macky Sall dafa war a na teral Fuuta, teral Badara, teral naka la tuddati, Abdou Nguer. Ñi ñuy jiiñ ci lañ waroon bokk ñoom. Jiiñ ñu leen dara, xanaa wax ju rëy. Man de jiiñ ma xaalis sama gënal jiiñ ma wax ju rëy.
Ba convoqué.
Bu ñu lay jiiñ xaalis moo gën de. Nga xasaw xun nag dërëm.
Waaw.
Mais xasaw xun nag ñàkk bëgg cee boole tëddum kaso duma ko def.
Metti na, waaw.
Day métti ah.
Waaw.
Parce que boo tëddee kaso bu xanaa am na prison boo fa demee, Yàlla na ñi fa nekk yëpp Yàlla génnee leen ci jàmm. Am na ñoo xam ne bu ñu tëddee guddi du nelaw. Xam nga ndax lan?
Ndax?
Njaboot gi ñu bàyyi ginnaaw te bàyyi wuñ fi dërëm te ñu ngi kaso.
Dëgg la, waaw.
Léeg-léeg ñu tëj nit fekk njabootam ñu ngi leen tëjaale encore. Déjà njaboot gi boo leen bàyyee ci biti, ku leen di fayal école, ku leen di jox lekk, ku leen di jox naan, kenn du leen yërëm.
Dëgg la.
Moo leen bàyyeeg seen yaay ak dëkk bi ni mu mel, fan lañ jëm? Waxal. Bu doon prison da nga saa dugg di liggéey. Man bu ma yoroon affaire prison, damay jéem a ubbi ay métier, ku fa ñëw ma am métier bu ñu la dugal directement. Menee baru maçon moo gën ñu bàyyi leen ñuy yendoo ko tëdd ko jóg te duñ liggéey dara. Loolu rek mën naa nasaxal askan bi.
Mais vidéo Fuuta yi jaaxle na de, Jimbori.
Non, dama ni xam nga Waa, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la.
Jaaxle na.
Xam nga jaaxle, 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 jaaxle waru ko cee mën a fekk.
Waaw. Jaaxle na de ni mu waxee nii.
Non, bu dee jaaxle ne Yàlla na ko Yàlla dindil njàqareem. Mais dama lay wax benn affaire, xanaa am na njàqare yaa ko mën a dindil sa bopp.
Ci réew mi.
Xam nga ndax lan?
Ndax?
Fexeel ba weex tàll rek yow.
Dëgg la de, waaw.
Waxal. Mais ñuy dem mu leer na ma weexuma tàll, nga bëgg maa weexal Abdou, dama lay tilimal. Nguur gële dafa jarul loolu. Ak nguur gu mën a ñëw ci àddina jarul yenn yii, jarul yenn wax yi. Abdou Khoudia, am na wax boo xam ne su ma la ko waxee fii ak un an wax ji day paase. Mais lu ñaaw li ma la wax dafiy des.
Dëgg la.
Nit bala nga kaa wax dara, ndax amoo droit natt li nga koy wax, lan moo tax nga di ko wax. Xoola, dangaa bëggal nit pos ba tax ngay wax nit lu ñaaw, mais bëggaloo ko sa bopp. Bëgg ñu gëm Macky Sall tax na yàq nit jaru ko.
Dëgg la de.
Même nga bëgg ñu gëm Sonko jarul yàq nit. Du dëgg? Parce que xoola, kenn ku si nekk di nga wéet ak sa borom, te boo wéetee ak sa borom li nga doon wax mooy li ngay layoog Yàlla.
Waaw.
Am na ñoo xam ne tàmbali nañoo saam seen alaaxira ci yëfu jàmbur. Xar mi mbee seede na ko. Yaa ngi dégg? Waxal rek. Ah, bëgg nit toog ba tax nga yow toogul. Man xoola, man nekk président jaralu ma wax nit lu ñaaw. Waxuma laa nga bëgg papay keneen nekk président, mbokkum keneen nekk président, magu keneen nekk président, mu jaral la yow nga sacrifier sa bopp nga toog.